Madior Fall takkal la bracelet, amoo droit génne. Gis nañ ko ci ñeneen ñi, langaamu bu ñuy langaamu ci ñoo xam ne peut-être ñëpp jàpp nañu wala bokk. En tout cas, boo seetee ba si biir lañ leen doon toppee, daanaka bu fekkee am na it, en tout cas mënuñu ko prouver.
Gis nga gymnastique intellectuelle bi ciy def nii, man di xool profondeur dossier Farba Ngom beeg xaw ma kan nu mu tuddati, Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Ismaïla Madior Fall, jaru ko. Gis nga, tubaab dafa noppalu quoi. Xam nga, le bon sens est la chose du monde la mieux partagée.
Partagé.
Bon sens, esprit kii, source droit la, parce que dañuy esprit des lois la moo tax a jóg loi yi. Mais jeex na, c'est-à-dire que bu fi nekk sax di sonn, Sénégal li fiy jaar du yoon, jeex na, point barre, Mambay.
Foofu nga koy tënk.
Li Ousmane Sonko di doxal ak li Diomaye Faye di doxal ak li régime Pastef di doxal du yoon, comme ni ko Macky Sall doon defee. Li ñu doon doxal ci nguuru Macky Sall du yoon, li ñu doon doxal ci nguuru Abdoulaye jaar ko ak Idrissa Seck. Xam nga lu tax nga foo ko tere ne du yoon? Naka nga may waxee nguuru Macky Sall lu ne nga yàq ko Idrissa Seck, après yàq Idrissa Seck yéenay ànd di campagne, nekk ay alliés? Non, da ngay jàpp wax ci quoi. Waa nguuru Macky Sall ne Idrissa Seck sàcc la, ñoom ànd nañu ak Idrissa Seck di campagne. Mais ku ànd ak njaw di njaw. Waa nguuru nu mu tuddati, Ablaye Wade nañ ma Idrissa Seck sàcc la, ànd nañu ak Idrissa Seck, après juboo.
Macky.
Nee nañ ñi Mimi Touré lu nekk ñoo xam Mimi Touré, ñi ngi ànd ak Mimi Touré di politique. Ousmane Sonko ànd na ak Mimi Touré di campagne, di meeting. Mambay, lan lañ bëgg Sénégal? Ay politiciens yu ñuy fooye la. Moo tax may ne la ñun Sénégal, askan bi moo war a am fullo.
Waaw, c'est vrai. Parce que à un moment donné seen
C'est-à-dire que fii li moo fi am Mais kañ lañ xam Ousmane Sonko dugg ci politique? Mais Tahibou Ndiaye la doon défendre. Bi mu défendre Tahibou Ndiaye ci élection, da dem créer parti. Da nga may wax rek fa nga musee gis ku tudd Ousmane sant Sonko ne woon na nag bu ñu inauguré xaw ma université Saloum xaw ma fan ak bu terre bi dawee xaw ma moom. Boo kenn woowee Ousmane Sonko, moo tax damay xool ban tur laa koy wooye. Mais de toute façon moom yaa may dégg que ci boobu lañ ko avant loolu kenn mosu koo gis nit ki mu défendre une cause du Sénégal. Benn cause bu collectif la mos a défendre, mooy cause syndicat qui est la défense des intérêts matériels et moraux des travailleurs. Après ñu seddoo seen i terrain, ñu jox leen seen i wàll, jeex na. Parce que dafa am baat bu ñuy tudd ñoom. mooy Ba fi mu nekk nii sax ñu ngi naan leen génne leen seen patrimoine, ba tey ñemewuñ ko génne.
Ah, ñu jox leen seen i terrain.
Yaa may dégg, ku aj ci kaw mbaar mi doo bëgg kuy teen.
Doo bëgg ku teen.
Ku làq ci ron lal bi doo bëgg ku ronu. Léegi Sénégal xoolal nii lañ koy jàppee. Gis nga bu nguur Pastef di waaj a daanu, bu ndam xatee gaana jooy, xam nga loolu Olof Njaay wax. Ñi mer, ñi nga xam ne lekkuñu bu baax a baax, commencé dem créer parti ñoom tamit. Ñii nekk nii ci nguuru Pastef, ñu commencé di leen yàq lu nekk. Boo ko defee bu ñu faloo, comme xolu xiñaan mooy nekk si ñenn ñi, boo ñëwee li ngay def mooy di tëj ay nit kaso. Alors que la séparation des pouvoirs qui existe depuis Mathusalem, qui est un principe consacré depuis Mathusalem, dafa leer nañ. Il faut que le pouvoir arrête le pouvoir. Moo tax ñu ne séparation des pouvoirs. Yow Bassirou Diomaye Faye, pouvoir exécutif bu ñu la jox, et de ce pouvoir exécutif là on dérive De ce pouvoir exécutif on dérive un autre pouvoir, nga jox ko Ousmane Sonko mu nekk premier ministre.
Surtout le président de la République.
Pouvoir boobu, pour bañ ngeen nekk ndongo Njaay ku leen saraxul ngeen tëb ak seen doole. Dañ koy arrêté, ñu teg benn pouvoir judiciaire, teg benn assemblée nationale. Xam nga mu leer quoi. Xam nga bu monaat bu nekk yemee ci këlam, après coow du am. Jarul sax ay sori ak affaire yi demee quoi. Xaw la fii, xam nga lu fi am, yaa may dégg que état la ñuy jël di fal ku la neex, mu jël xaalisu askan bi di ci foo wala fi mu egg ñàngam egg yóbbu ko fa ay tubaabam sax leer. Il parle le basque, le français comme un basque parle l'espagnol. Fooyee alal réew mi ba doyal, après dem recomposer waat, xaar benn nguur àndaat. Lii moo xew Mambay ci Sénégal. Moo tax man parfois gis nga Mais c'est ça le système bi ñuy wax, système bi Ousmane Sonko di wax.
Te noonu lañ nar a continuer.
Lii mooy système dëgg-dëgg. Ousmane Sonko mooy dëgg système boobu ci la tedd. Bassirou Diomaye Faye mooy dëgg système bi. Ba bi muy def déclaration de patrimoine, wax jëpp leeragul ba tey de. Parce que question de fond yi mooy loolu: naka la ñuy def ba un inspecteur des impôts qui s'appelle Bassirou Diomaye Faye déclaré li mu déclaré nii, ñu ne ñu un fonctionnaire ne peut pas être milliardaire? Si on fait un rapport de proportionnalité, Bassirou Diomaye Faye aurait continué sa carrière d'inspecteur des impôts quelques années, il serait milliardaire. Li mooy les problèmes de fond, Mambay, dans ce pays. C'est pourquoi? Parce que il existe des niches corruptogènes dans nos administrations fiscales.
Te tànk yooyu dañul.
Douanières, mais niches yooyu ngay fatt mu jeex. Point barre.
Corruption du fi jeex.
Par des réformes.
Très bien.
Soo xool, jarul ngay sori. Xoolal boo jëlee charte de bonne gouvernance de l'UEMOA, xoolal yooyu yëpp, disposition yëpp mi ngi ci.
Mi ngi ci.
Mais ñi nekkuñ ci loolu. Xam nga lu tax? Xoolal, bëgguñu réew mi, Mambay. Léegi nag il nous retarde, dañuy delloo ginnaaw, parce que tey lii ñuy def nii, xam nga dana mooy conséquence bu njëkk bi. Ah, bu fekkente ne homme d'affaires mel ni Tahirou Sarr mën nañu ko tëj kaso lu mel ni at, toog ba si yàgg rek génne waat ko.
Génne ko.
Mais benn homme d'affaires Day ragal jël xaalisam di ko dugal ci réew mi.
Ah mais ñu si bëri moo tax génn nañ, ñu ngi si sous région bi.
C'est ça.
Alors Mamadou Fofana, laata ñuy dem ci revue des titres bi, le régime de Pastef cède face à la pression des paysans. Paysans yi nag dañoo gis ne fu mu nekk nii seen gerte gaa ngi tege tembe ci sekku bi, gisuñu lu ko jënd. La ñu bëgg moo di ñu ubbi exportation bi. Su ko defee nag, ña nga xam ne ñu ubbi frontières yi, ña nga xam ne mën nañ ñëw jënd ko, ñu tamit ni sunu waaye ñu ñëw jënd ko. Tey jii sax waxtaan am na ak ministre du commerce.
Non, dama ne bu ndox tuuroo ànd
mbàq des wala ñu dem rooti jiwaat.
Mbirum campagne arachidière bi, bu ñu bëggul mu gën a ñaaw ci ñoom, dinañ ubbi exportation yi. Dama ne bu ñu bëggul mu gën a ñaaw ci ñoom, dinañ ubbi exportation yi, parce que li fi des mooy sauver les meubles. Xam nga li tubaab naan sauver les meubles. Fu mu nekk nii ci campagne arachidière bi, loolu képp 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 moo ci des.
Moo ci des.
Baykat yi mënatuñu xaar, mënatuñu téye seen gerte di leen xaar ci ñoo xam te ne nii boobu ba léegi ñu ngi wax ay mbirum solution. 50 milliards mobilisé nañ ko, ana 50 milliards yi?
Loolooy
Mais nit ki lu ne këtt, mais li na jonn moo koy faj. Amoo leen doole kàttan boobu noonu pour jënd li nga xam ne moom la baykat yi bay. Waaye yaa xayta mu laa kay la ngeen di mujjee, mais doo leen ko tàmbalee. Au moins heure bii nii ñu nekk ca leneen, parce que réew mi daa bëri problème, bëri problème, bëri problème, ba de telle sorte que lépp ay urgence la. Mais li leen gën a noppal, def leen ko. Bu ko defee ngeen préparer waat, anticiper ci yenn yi, def un bilan, xool ce qui n'a pas marché, ngeen jéem a jubanti ko waat, réajuster waat, trouver ay solution. Bu ko defee mu yomb. Mais mënoo leen di nekk ci loo xamante ne nii da leen di leer na ne saa waay lii du dem, et fa ngeen di mujjee mooy solution de départ ba, parce que pare goo leen. Mais sa waay kon lu gën moom mooy ngeen njëkkee mbir mi mu jeex.
Njëkkee ko.
Ubbi leen, chinois yi ñëw jënd.
Ñëw jënd.
Mën a am nu yombalal ñi nga xam ne moom mooy baykat yi, et d'autant plus que dafa tombé contexte bu difficile. Yéen dagg ngeen bourse familiale. Maa ngi dégg sànq handicapé yi.
Handicapé yi.
Ñoom loi d'orientation sociale Carte d'égalité des chances bi la Yàlla xam doy na.
Carte d'égalité des chances bi.
Waa mais munoo leen joxoo leen étudiants yi seeni bourse. Waa mais boo leen boolee loolu mais am na loo xam ne tamit xel moo koy mottali.
Di taxe ñëpp boole
Yombalal leen yëf yi nit ñi au moins pour assurer leur survie. Nañu jaay seen gerte wala chinois nañ ko jaay hollandais, nañ ko kii, loolu ça importe peu.
L'essentiel nañ ko jaay.
Nañu am moyen de survie. Bu ko defee yéen du tee ngeen toogaat càmbaraat seen biir, situer les responsabilités, xool lan mooy les difficultés, ngeen jëm ko contourner pour la prochaine saison.
Mu la am solo, nañ ci bàyyi xel bu baax. Baykat yi, moo xam gerte gi wala ceeb bi, ndax ñoom it ñu ngi jàmbat, nee nañu importation bi nañu ko baax.
Fa lay mujj de.
Ndax ñu mën a jaay seen ceeb ñoom it.
Fa lay mujj.
Waaye man li ma jaaxal, ceeb bi ñu béyee fii moo gën a cher de.
Lii moom
Mambay, Mambay, xam nga
Ceeb bu ñuy bayee.
Fii.
Non.
Moo gën a cher.
Non, problème bi mooy Mambay, Li andi problème ceeb bi, xam nga la dafa am surproduction Inde, waxoon naa la ko, moo tax ñu wàññi ko.
Non, ceeb gi sax.
Léegi moo tax ñoom ñu wàññi ko.
Déedéet, ceeb bi dafa tuuru fee.
Ñoom
Léegi loolu dafa xaar, baal ma, dafay casser prix. Léegi loolu dafay andi benn concurrence boo xam ne riz local bi après du compétitif. Parce que y a une surproduction au niveau mondial. Démb am na ay chiffres yu génn. Inde mi ngi importé vingt, mi ngi kii bu tuddee ay.
Exporté.
Voilà, très bien, exporté ay 21 et quelques poussières de millions de tonnes. Même boo demee Thaïlande ak yëpp dafa casser prix actuellement. Xam nga Loolu moo andi njëgu ceeb bi wàññeeku.
Fépp la, fépp lañ ko kase. Moo tax ñu ne nañ tëj frontière yi ba ñoom ñu jaay seen ceeb ba pare. Ñu doog ko ubbiwaat pour ñee mën a ñëw, ñoo importé bi mën a duggaat.
Gis nga kon li ñu doon wax yëpp, xam nga ñu ngi doon nax nit ñi boobu tey, waxoon nañ leen ko.
Doy na waar nag, parce que 9000 tonnes ak 308 000 tonnes paddy bu teg. Te ñu war te Sénégal nga xam ne li ñuy dundee si ceeb.
Presque 1 300 000 à 1 600 000 tonnes de riz dañuy jënd par année. Ce qui équivaut à pratiquement 200 milliards yoo xamante ne ni oui.
300 voire même 400, parce que dem ñu ngi koy wax de milliards.
Mbirum gerte, ci mbirum ceeb.
Ceeb bi.
Oui.
Non, mbay mi moom problème dafa am. Il faut nag entre ñaari ministres yi, commerce ak mbay mi, ñu xoolaat seen i dossier. Waaye sax fii ministre yi ñu fa war a xoolaat seen i dossier bari na te kenn xoolu ko. Tonton Alassane Gaye, bët yi neexul nag, mais daf ñuy déglu. Man ma wax daf ñuy seetaan, mais daf ñuy déglu ci matinal bi. Parcelle unité 24 la nekk. Ah Mose.
Nuyu ñu silmaxa yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bés bu ne, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen tëtëg, waaw.
Mais nul ma Sarr diaspora.
Sarr diaspora.
Allemagne.
Diaspora, ñu koy nuyu baax. Daje nañ fële. Daje nañ fa, daje nañ Paris, daje nañ fa maax moom.
Moom xaritu matinal bi la, Sarr
Waaw, moom daf ñuy topp. Ay ca formo, jox ñu Guèye Dany maam góor.